Bi aussi, li tere Sénégal dem kanam mooy Sénégal réewum diine la. Nit ñi dañoo gëm diine te dañ leen di nax ci diine lu bëri, te fooyee diine gi dafa bëri, mbubboo diine gi dafa bëri. Loolu ci li tardel sénégalais yi ci la bokk. Maanaam Waaw, li may woowee fooyee diine ak mbubboom diine mooy sénégalais yi ci bëri dañoo jàpp ne diine dafa nekk loo xam ne lu événementiel la, il faut par événement rek.
Looy woowee fooyee diine ak mbubboo diine?
Benn programme diine mooy xew, événement la ci jour bi, ñu dem def ko, su paree jeex na, nekkatoo, dootoo nekk nitu diine wala dootoo faale diine, dul événement dafa ñëwaat. Donc diine pour ñoom par événement la.
Ah waaw, loolu.
Alors que diine dafa nekk loo xam ni pas-pas la, ay jaamu dogme la, maanaam ngëm-ngëm, pas-pas. Beneen bi ay pratique la yoo xam ne yu culturel, ay jaamu Yàlla, acte yooyu def. Mais beneen bi aussi wàllu jikko la boo xam ne comportement booy comporté wala kooku 24 heures sur 24 dafa war a ne ci yow. Ngëm-ngëm bi dafa war a ne ci yow, jaamu Yàlla yi dañoo war a ne ci yow, jikko bi dafa war a ne ci yow.
Waaw, loolu lan la ñuy def ba mu nekk nag?
Waaw, li ñuy def ba mu nekk mooy nit ñi foog ñu yar leen ci diine, te ñi leen war a yar ci diine foog ñu nekk ay nitu diine. Su may wax nekk nitu diine, tekkul dañuy askanoo ci këru diine wala dañoo yor sant boo xam ni daa am ñu ko xamee ci wàllu diine. Déedéet, mën nga bokk ci këru diine te nekkoo nitu diine. Mën nga yor sant nitu diine te nekkoo nitu diine. Pour nga nekk nitu diine, d'abord diine da nga koy jàng. Beneen bi mooy nga dund ko, pratiquer ko, parce que loo dundul, pratiquer woo ko, mënoo ci yar ay nit.
Loo newul sëriñ mënoo ne.
Waaw, loo newul sëriñ ndaa taalibeem doo doon sëriñam. Su ko defee nit ñi ñu gëmloo leen ni diine nekku rek wàllu événement la. Su jotee ci ngay ñëw joxe li nga am sa wàllu xaalis, siyaare siyaare, pare nga ci, soo demee nu la neexaat mel. Déedéet, diine comportement la, ngëm-ngëm la, ay jaamu Yàlla la.
Kon daal oustaz, yow nee nga daal nañu liggéey te bàyyi caaxaan, bàyyi naxaate. Te ñi jiite tamit nañu liggéey ñoom it, bàyyi caaxaan, bàyyi naxaate. Te it diine nañ ko fonk, bañ ko mbubboo, bañ jàpp ne wàllum événement la ak wàllum benn bés la. Waaye daal loo xam ni maanaam yow sa 24 waxtu yëpp daf laa war a tënk. Kon daal loolu moom.
Des na benn point.
Muy ban?
Benn point bi mooy Sénégal pour mu jëm kanam, suñu média bi foog ñu assainir ko. Média bi nga xam ne moom lañ yor ci Sénégal, muy bi nga xam ne dañ koy seetaan muy télé yi, bi nga xam ne dañ koy lire muy journaux yi, ak bi nga xam ne dañ koy déglu muy rajo yi, foog gouvernement bi jël responsabilité am, assainir ko ngir ay mbir yu bëri. Média bi boo ko doon xool, lan la ñuy tasaare lu jëmale Sénégal kanam? Li ci ëpp lu ñuy tasaare yàq la, maanaam nekkul lu baax. Li ñuy tasaare mooy ay nit ku violé nit, chaque jour nga dégg ko. Wala li ñuy tasaare moom mooy ay mbër yuy waxante di tontu. Loolu est-ce que dina jëmale Sénégal kanam? Déedéet.
Face à face.
Li ñuy tasaare mooy ay gisaanekat yuy wax ay mbir yu war a xew. Ay gisaanekat jël leen ñu nekk ay star ci média bi, mettre leen au devant de la scène, mettre leen au diapason, mettre leen li nga xam ne moom mooy premier plan. Chaque jour ci ñoom la ñuy wax. Alors que demoon média bi demoon di seeti, defal interview ñoo xam ni ay borom xam-xam lañ, seen xel dafay nàcc, mën nañ jox ay orientation réew mi ak wax lu jëriñ population bi, nit ñi di ko jàng, di ko suivre, mu jëmale réew mi kanam. Loolu moo ëppoon njëriñ.
Ah, loolu de fesul si sunu média yi moom.
Loolu moo tax nag ma ne la suñu média yi foog ñu assainir leen. Assainissement boobu mënul ñàkk ci média bi pour Sénégal jëm kanam.
Oustaz moom sa jàngat yi am na solo.
Waaw, loolu foog ñu daal di koy def. Parce que média bi soo ko seetaanee, xool ko, déglu ko. Tunkara, mën nga toog sa kër, nga toog benn jour tey nga ne da ngay xool média bi. Déglu rajo de 8 heures ci suba ba 0 heure, ngay déglu rajo yi, déglu rajo, déglu rajo bi, boo fa jógee zappé, demal ci beneen rajo nga xool, nga déglu musique nga fay fekk, caaxaan, ay moyens dédicace ak leneen. Boo ko bàyyee demal ci télé yi, télé boo jàpp zappel, télé boo jàpp zappel, boo ci gisee benn télé buy jox, bu def benn programme bu normal, bu jaar yoon, buy defar jikko, defar nit, def wax wala def émission boo xam ne mën na tax Sénégal jëm kanam, boo ko amee benn doo ci am ñaar, wala boo ci amee ñaar doo am ñett.
Loolu de moom mënul, parce que xam nga lu tax li nga wax am solo. Média jumtuwaay la.
Jumtuwaay la.
Ah, outil la. Léegi dafa mel ni rek yow tey sa oto.
Mooy deuxième force tey ci monde bi.
Yow sa oto jumtuwaay la.
Dëgg la.
Fu la neex nga koy jubal. Mun nga ko jubal foo xam da lay jëriñ, wala nga jubal ko foo xam da lay lor. Ñun fi ñu toll tey Sénégal, suñu jumtuwaay yëpp dañ ko doon jubale si lu ñuy defar ak lu ñuy suqali. Mais dafa mel ni suñu médias yi ñoom loolu seen orientation.
Loolu mooy problème bi, média yi loolu du seen orientation, parce que xam nga lan moo tax média yi li ñu gën a jublu du defar mais am xaalis.
Waaw, loolu moom loolu.
Léegi lépp lu leen di amal xaalis moom la ñuy def. Tey boo gisee benn journal mën a génn, xëy def à la une benn titre bu rëy, fekk lim ci mooy am xaalis, alors que soo ko ubbee liir ci biir dafa vide, dara new fa.
parce que Oustaz, lan ban message ngay jeexale?
Waaw, message bi may jeexalee rek moom mooy ci Sénégal réewum diine la, li ci ëpp ci ñi fiy dund dañoo tënku ci diine, rawatina diine li nga xam ne moom mooy diine lislaam.
Nañ góorgóorluwaat wone vraie image u l'islam, wone vraie image u ab julit, tënku ci l'islam pur ak authentique. Bàyyi yi nga xam ne dañ ko dugal ak njàmbaas ko ci l'islam te muy ternir ak di yàq image u l'islam ba tax ñi dul dundul ci l'islam loolu di leen déranger bañ jàpp ne l'islam nii la mel, alors que ñii dund l'islam noo mel, ñi ca l'islam melul noonu.
Ñu bàyyi leen léegi ak seen vidéo du jour.